Asalaamualeykum wa rahmatullah. Merci beaucoup, monsieur le président. Ma dikkaat ci yow rek. Saree ji am na solo. Dangaa ree président Macky Sall ni renoncé na mandaam, nga dellu ree ñu rey CREI yi. Kon di ree toujours ndax réew mi am jàmm. Continuer di ree ba Karim Wade di ñëw nag jël réew mi. Beaucoup de pays bu ñu amee problème, son excellence le président Abdoulaye Wade la ñuy woo mu redressé leen. Président Abdoulaye Wade day dialogué ba fekk ay xale yoo xam ne dañoo des enfants abandonnés ca grotte ba ca booru géej, mu jël leen indi ba yar ci kenn ku ñuy wax Daouda. Il a fondé un foyer, am quatre femmes, il vit à Yeumbeul. Président Abdoulaye Wade moom da daan dialogué bam Abdou Diouf da koy dugal ci gouvernement am, def ko ministre d'État, te du tee bu élection jotee ñu delluwaat ca sunu parti xeex ba jël réew mi. Kon dialogue moom ci ñun la fekk baax. Li ma naqari nag wax ne dil waa xanaa lu nit gàtt gàtt xel xam ne doo am sa doom muy sab taaw nga dil bañ tëj ko 3 at ak 2 weer ci dëkk bii, nga nekk ca booba dil ñu lay adressé bañ yanu ko yóbbu ko exilé ko Qatar mu toog fa. Képp koo xamante ne détenu politique nga, suñ la ubbee da ngay dem ca géej ga sangu gis say bokk saafonteeg ñoom. Waaye nga ne da nga ak taxé ñu de dealer, nga génne ca prison ba ñu teg la ci jet privé yóbbu la Qatar, nga romb sa yaay ak sa papa ñuy ay mag, nga waroon a dem ci ñoom saafonteeg ñoom, bàyyi sa ñetti doomu jigéen yoo xam ne seen yaay dafa làqu, ñu ne loolu dil la. Nun duñu dil. Xam nga dealer yi ñan la? Mooy ñi fi créé CREI, créé créé CREI est mort. Di jeex na abana gasi. Xam nga lu tax lu dul dëgg du yàgg. Nun danoo fier tey parce que enrichissement illicite kenn waru ci téye kenn. Kaay li nga yor foo ko jëlee toogal wan ma ko. Waaye nag naar ba defe ne àddina wël bës bël bës àddina wël bës ñi ko doon def léegi ñuy ci carence te kanam la jëm, ndax Abdoulaye Wade kenn ko tooñ. Ma wax ni monsieur le ministre, ah am na fi nag ñu fi wax lu am solo parce que bakkan kenn moomu ko. Waaw, suñ demee ba doon candidat mar d'Italie kenn wàññiku dañ koy teg ba kañ? Dañuy pousse élection yi. Il faut ngeen déterminer temps bi nga xam ne moom la ñuy am pour mën a defaat élection, parce que nag kenn mënu fee assuré ci ñun ñii ne déwén dina la fekk. Yàlla na nu fekk nag, moom la ñuy ñaan Yàlla ndax kenn bëggu la dee. Loolu moom wax dëgg Yàlla am na solo. Ma wax ni ah justice Seexu Sërifu dañ la daan wooyee tailleur de la République, ba tey nag jógoo ci taaye. Yow ci taaye nga dëkk, ci lañ la xam te yow ñëpp la xam ci université, xale yi naw la, fonk la, respecté la. Kon li ñuy def war nañ koo seet. Am na sax ñuy léebu naan ñu ne siiw, kenn neewul ne siiw, Yàlla mooy fal buur. Président Macky Sall maa ngi koy félicité parce que réew mi xam naa tàkk, nit ñi lekkatuñu naanatuñu, coow li mel ne lu ma la mënta wax. Mu am courage à deux mains ne renoncé naa ci sama candidature. Vraiment loolu man dama koy rafetlu, c'est sérieusement parlé, di ko ci félicité itam nag. Waaw, di ko ci félicité. Nguur nag Yàllaa koy sàkk. Yow këriku teg maa bàyyi. Waaw, Seexu Sërif Kiriku makee ko am ci gouvernement am. Ah bon, yéen da ngeen ne siiw am siiw ngeen ko def am siiw. Ma wax ne mu ngi tooñ bàyyi koog man. Ma wax ne monsieur le ministre, nit ñi laa bëgg ñu delloo ci seen xel. Macky Sall bu ko leeroon ne 2012 mooy doon président de la République, kon tàggoon ak Ablaye Wade bu yàgg. Ñun bu ñu leeroon ne 2002 ñun ñooy jël réew mi, kon man mii j'ai été plusieurs fois emprisonné. Te xam nga nag lii dëgg, nit ñi bu ñu bëggee falu dañuy wàcc ci terrain bi defante. Doo fab ay doomi jàmbur bal ci mbedd mi, yow tëdd yaag sa njaboot. Man j'ai été huit fois emprisonné te amee lu ma dërëm kenn benn sénégalais bu fi jaar ma jaar fi. 93 la ñu mujj a tëj ci Jiboka, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana. Donc am réew boo ca nekkee da ngay dialoguer, waxtaan. Waxtaan mooy indi waxtaan, mooy indi leeral, mooy indi jubóo, mooy indi àndandoo. Te réew mi nag jàmm rek nag lañ ci bëgg, parce que sénégalais nag jàmm nag, réew mu pétrole feeñ, gaz feeñ, ah nañ def attention de. Dañoo doon jànq bu rafet boo xam ne ñëpp nu bëgg a takk. Suñu toppee way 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 ji ba Commencé ti nga yow.
Merci, chers collègues. La parole est à notre collègue Matar Diop.
Auzu billahi mina sheytaan rajim.
Diallo, la suivante.
Bismillahi rahmaani rahim. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp. Monsieur le président, ñoo ngi lay nuyu, di la sant bu baax a baax ci taxawaay bi ak dal gi. Monsieur le ministre, mention spéciale, vraiment nekk un grand constitutionnaliste, effectivement, ak son ministre ak le ministre délégué ak sa cabinet bi yëpp, ñoo ngi leen di féliciter, di la encourager, parce que fii cuune nekku fi. Ñiy wax rek di tàndatu ak di jaxas, ñoom ñooy cuune yi, mais fii moom cuune nekku fi. Ku fi ñëw, yéen la ñuy corriger, mais kenn du ñi moom, kenn mënuñu, kenn mënu leen a corriger. Kon boog ñoo ngi leen di encourager ci liggéey bi ngeen defal pour Sénégal ak li ngeen jàngewoon ñëw jariñ ko pour seen réew. Tey nag boo xoolee ba ci biir, li waral tey mooy parrainage bi. Jamono nag, ku amul kilifa, jinne doon sa kilifa, ndaxte président Macky Sall bi mu wootee dialogue bi, lii conclusion dialogue bi la. PDS dem, société civile dem, kilifa diine yëpp yabal, ñi nga xam ne jinne ñooy seen kilifa demuñu. Tey ñu ne dañ fiy toog waxtaanee conclusion dialogue bi. Waaw, luñ kilifa yëpp wax, kilifa diine yi wax, chef de parti yëpp toog ñu wax conclure loolu. Benn portion buñ taxawee di wax seen wax, waxi ngelaw lay doon, kenn du leen faale, parce que bu leen ñëwoon dëgg-dëgg, dañu leen taxaw fi ñu ko war a waxee, ñu waxee ko. Président Macky Sall ne woon na amul sujet tabou, ñëw leen ñu waxtaan. Dawul woon affaire bi. Ku taxaw, ñun ñoom ñëpp ñu toog ci conclusion, wax ko mënoo nekk candidat, wax ko mu xam ne gor ci wax ja, mu ne nekkatuma candidat léegi, bàyyi naa. Kooku ku ko taggul wala tàccuwoo ko, ab naa fekk nga wala dafa am loo bëgg. Waaye nag ku fi ñëw ñu lay dicté, amoo sañ-sañ demee sa idée wala demee sa xam-xam, noonu rek nga mën a demee, parce que am na ñoo xam ne bu ñuy ñëw dañ leen dicté ne leen li ngeen def, li ngeen def, c'est normal, da nga leen comprendre. Di remercier le président Macky Sall ci retrait bi mu retrait l'article 87, parce que vraiment xam na ne askan wi, la plupart des députés, askan wi ñoo leen fi andi. Mu gëm ne lii kat dama ko war a teg, Yàlla moo def sax mu def. Waaye am na député yoo xam ne dañ doon toog seen biir néeg di jooy, parce que ay tappalekat lañ, gëm na ne tappale moo leen fi andi, gëm nañ ne fii dootuñ fi ñëwaat. Yàlla nag moom mooy fal ku ko neex. Kon boog loolu ñoo ngi ko ci félicité, di ko ci encouragé. Bi liy jàllee, dégg nañ dialogue bi ñu ko wootee, am na ñoo xam ne ñëw gis nañ ñu yabal seeni commando, ñu naan pourquoi pas phase 2 dialogue. Ban phase 2 dialogue? Nga yabal say nit ñu taxaw, ñoom Pape Alé Niang, xaw ma ay Akhenaton, xaw ma Massamba, xaw ma Muus, xaw ma ñan, ñu ñuy tympaniser di wax no deuxième phase dialogue. Kan lañ ñëpp? Keroog bi président wootee, amul ku bàyyiwul, ñëpp a ñëw taxaw, ñu réew mi ñor, ñëpp ñëw taxaw, ñu conclure. Tey jii moom lañ conclusion yi, moom lañ toog tey di ko appliquer. Ñoom ñu toog wax lu leen neex. Nit day wax dëgg te naafeq baaxul. Te ñi ma gis ñi kanam yu bëri ay kanamu naafeq lañ, te loolu man maa ko wax, dama koy assumer. Lu ma ci fekk rek ma góobee ma gar ko. Beneen bi, ana ñi doon wax biñ doon campagne? Ñëpp biñ doon campagne dañ doon wax ni liste Benno Bokk Yaakaar liste góor jigéen. Buñ demee foofu, góor jigéen dana jeex ci réew mi. Buñ demee foofu, danañ wàññi dund bi. Buñ demee ñëpp, amul kenn ku fi mës a dugal projet de loi bu défendre góor jigéen. Au contraire, c'est notre président de groupe moom moo taxaw fii ne suñu groupe Benno Bokk Yaakaar, benn loi góor jigéen bu fi ñëwee duñ ko voté. Ñoom ñoom ne nit nanguwuñ cee wax. Bi ñëwee fii ba léegi déggoo opposition wax ci loolu. Lu tax duñ ci wax? Lu tax bi ñuy wër di campagne ñeneen dañu wàññi dund bi? Lan lañ wàññi? Ak seen thème de campagne, Macky Sall noo du fi nekk candidat. Macky Sall nekkul candidat léegi. Xanaa da ngeen yàbbi doomu jàmbur ji, doomu yàbbi da ngeen koy yàbbi mu wadd. Il faut que mu leer. Beneen bi mooy nit bu amul kilifa. Ñun ñi de, wax dëgg Yàlla, ci keppaar Ablaye Wade lañ yaroo, ay PDS lañ. Bara Gaye est témoin. Olof Njaay na nag ànd ak sa baay dee moo gën ànd ak ay nit rey sa baay. Te fii man maa la wax, les libéraux dañ fi nekk 50 ans, yéen tàmbalee goo leen de. Li leen dese dafa bari, foog ngeen muñ, foog ngeen ñem kaso, ñeme liif, ñeme lépp. Ñun dañ ñoo dóor ba ñuy bëgg a dee, te yéen jotoogu leen. Ki nga xam nag mooy seen pro, amul expérience, ay gone yu tuuti lay déglu, ñu koy dugal ci giraawaali. Wax leen ko ne génn ci li nekk. Te monsieur le ministre, tout le monde demande, ñëpp ñoo ngi koy laaj. On ne peut pas condamner Ousmane Sonko, il reste à la maison. Quel est le problème? Quel est le problème?
Soit il est condamné, soit on le libère. On ne peut pas condamner quelqu'un mu toog di def ay live, di saaga le président, seet ku ko neex. Dama ne nañ ko condamné wala ñu libéré ko. Bu fekkee dañ ko condamné, ñu condamné. Bu fekkee dañ ko libéré, ñu libéré ko. C'est ça, loolu mooy problème bi, parce que wax ji yëpp tey jii, buñ ko condamné woon, wax ji du bari. Ousmane Sonko moom du bokk.
Merci, chers collègues. La parole est à notre collègue Yaya Diallo.